اللهم اختم بالسعادة آجالنا، وحقق بالزيادة آمالنا، وقرن بالعافية غدونا وآصالنا، واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا، واسبب سجال عفوك على ذنوبنا، ومن علينا بستر عيوبنا، واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا. اللهم اجعل تقواك زادنا، وثقة بك ذخرنا واعتقادنا، وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم بلغ ثواب ما قرأنا ونور ما تلونا لروح سيدنا ونبينا محمد.
Yàlla yeb leen ci yoonu jàmm. Léegi nag pare nañu, dugal nañu bagage yépp, ñu teewlu nag bu ñu paree ba war a génn, kenn ku ne dem ci fi ñu ko yebal ci oto yi, incha Allahu taala. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla yombal yépp nag, incha Allahu taala. Bu ngeen demee itam, ni ma ko waxee rek, premier départ bi demoon, ngeen xam ni daal demu leen voyage de noces, da ngeen a dem pour joxe ji seen farata. Bi des itam, ngeen xam ni dëkku ñaan ngeen jëm, bërëb bu nu yaakaare ñaan ngeen jëm, ngeen ñaanal seen bopp ak seen njaboot, waaye nañu ngeen ñaanal Sénégal bi ngeen jóge, Yàlla dolli fi jàmm, dolli fi dal, dolli fi sutura. Fa tabaarakallaahu, lépp lu ngeen fa ñaan nag, Yàlla na ko Yàlla nangu. Loolu mooy kàddu yi. Léegi nag ñu ngi waaj génn pour xool ni ñuy génne, kenn ku ne mën a dugg ci fi ñu ko dugal. Waaye ngeen bàyyi xel nag ni fii ngeen koy doore ba ba ngeen di dem Màkka di Medine, ba ba ngeen di dellu si, kaar bu ngeen dugg bokk kook ay góor, jigéen ñaay jiitu ca ñooy dem ca gannaaw, góor ñooy toog ci kanam. Fii lay doore nag ba Màkka. Dafa am jigéen ñu bëgg kanamu oto nag. Kanamu oto moom amul réewu naar ya. Bu ngeen duggee daal ca biir ngeen di dem, góor ñee toog ci kanam, incha Allahu taala. Su ko defee payda bu dee pare nga pour ñu jublu si.
Macha Allah, nuyu mbokk yëpp, ziar leen. Li waral daje bi tey mooy regroupement Moubarak Kosapo, nga xam ne ay agence yu bari daf ci ne, ñu ràññee ci Moubarak Voyage mu jiite regroupement bi, Prescom Voyage nekk ci, Itinérance nekk ci, Dabakh Assar nekk ci. Ñoom ñooy convoyé seeni pèlerin bi di ñaareelu groupe boo xamante ne mu ngi dem. 79 personnes ñoo war a ànd ak ñun dem tey jii. Li tax nag ñu indi leen fii mooy dañuy bëgg rek ci suñu wàllu organisation, dañu am méthode et organisation. Suñuy dem dañuy bëgg àndandoo pour kenn bañ a des ci ginnaaw. Te it ñun dañuy bëgg kenn bañ a réer, kenn bañ a am problème, kenn bañ a stressé. Moo tax bu ñu ñëwee gis ni ñoom ñëpp dañ fi nekk, ndax voyage dafa métti. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni as-safaru qitaatun min al adab, nee na voyage dogit la ci mbugal, dafa bari stress, bari coono. Mais boo gisee say moroom ñoom ñëpp ngeen nekkandoo fi, loolu da lay indi sawarloo. Moo tax ñuy bëgg ñun bu ñuy dem rek àndandoo ñëw fii nga xam ne fii lañ leen doon préparé, di fi def ak ñoom cours yi ñu leen doon waajal boobu ba léegi, te nga xam ci lu bare bare bari. Ñu àndandoo nag dugg ci kaar yi, fas yéene dem aéroport, wàccandoo, mën a def enregistrement bu ànd ak organisation, mën a dem nag fi nga xamante ni moo taxoon boobu ba léegi ñuy waaj, mooy dem mottali juróomeelu ponk l'islam bi muy xajji baytullahil haram. Waaye ñu am chance su vol direct lañ am ci Flynas bi. Kon bu ñu départ fii aéroport Diass directement Madinatul Munawwara, dëkku soppe ba, foofu la ñuy wàcce, macha Allah. Waaw, message bi de moom lu leer la rek, ay consignes lañ leen di jox. Mooy aj moom damay dégg Alaaji Idrissa di wax naan alxajju sabrun wa sakina. Aj ñaar rek lay doon, da ngay muñ dal. Ku muñ di nga mën a aj, ku dalit di nga mën a aj.
Di déglu li nga war a déglu, di déglu it ñi nga war a déglu, ànd ak discipline. Loolu la ñuy xaar ci ñoom. Suñ la jógloo nga jóg, suñ la toogloo nga toog, bañ a dégg teel ni damm na. Ndax Makka la fay riir bari na, la fay coow it bari na, ñey dem ak dikkit bari na. Waaye yow daal yem ci ñi nga xamante ni ñoom lan la booleel, mooy agence bi nga xamante ni si nga joxe sa xaalis ànd ak ñoom, macha Allah. Ku ko ci def daal, incha Allahu, bëgg nañu sooy ñibbisi. Li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni alhajjul mabruur laysa lahu jazaun illa al janna, ku aj aj gu Yàlla gërëm dee su la fayee dara lu dul àjjana. Loolu daal lan leen di ñaanal ñoom, buñ sañoon ñoom ñëpp daal bu ñu ñibbisi seen passeport ñu gis ci visa boo xamante ni moo leen di jëmee àjjana, macha Allah.
Ñaata mois ngeen fa fas yéenee am?
Waaw, fi mu ne du mat sax weer, ndax tey la départ bi le 13, ñu ngi ñibbisi le 10 juillet, macha Allah. Kon bu ñu demee Médine dinañ fa am juróom-ñaari guddi, sept nuitées, le 13 ba le 20 lañ fay jógee. Waaye bu ñu jógee foofu it, incha Allahu, dinañ ñëw Makka, Makka def fa moment bañ fa war a def it, def fa la ñu fa war a def ak liggéey bañ fa war a def yëpp, macha Allah. Kon lépp daal moins d'un mois la, macha Allah.
Dugalal nga ko sa bopp fa tabarakallahu. Ngeen jël seen temps boo enregistré ba pare, la ngay njëkk a def, jëlal sa passeport dugalaat ci sa kosi bi tëj. Bul dugal rek dem yàkkamti, dugalal nga tëj ko ba pare, mu wóor la ni tëj nga ko, nga dem ak sago. Yàlla Yàlla mottali yëpp, toog leen ci yoonu jàmm, incha Allahu taala, ngeen dem ak jàmm, àgg ci jàmm. Nanu vérifier ba xam ñëpp dugg nañ, keneen wàccaatul.
Fii kenn wàccaatul.
Su ko defee fa tabarakallahu, Yàlla Yàlla teg leen ci yoonu jàmm. Yéen ñi nga xam ni yéen a gunge seen ujaaj, li ñu leen di wax rek mooy la ñu daan wax: heure Makka ak heure Sénégal bokkul. Te ujaaj yi daanaka duñu nelaw lu bëri ci guddi gi ndax julli yi dafa taqaloo. Kon li ñu leen di dénk mooy képp kuy woo ujaajam, li ëpp ci bi gën a wóor mooy heure 5 heures heure Sénégal, diggante 5 heures ba 6 heures fa tabarakallahu. Heure yooyu dina nekk heure yoo xam ni du fekk xëy na mu nekk ci julli, dina fekk ñu julli ji ba ñëw gée. Su ko defee balaa ñuy tëdd ngeen mën a wax ak ñoom wax ju matale li ngeen leen bëgg a doyee ko soxla sa ujaaj. Su ko defee li ci des nag Yàlla ko Yàlla mottali, Yàlla sàmm leen, teg leen ci yoonu jàmm. Ñun ñëpp nag fa tabarakallahu ñu bokk jàng Fatiha ak contrôler ujaaj yi ba mu wóor ñu ni balaa ñuy dem aéroport seeni documents yi yëpp mi ngi seen loxo. Ndax léeg-léeg mën nañu dem ba foofu fàtte passeport wala benn kayit gu gàllankoor seen yoon. Moo tax regroupement Moubarak Kosapo di organiser indi leen fii, joxe leen fii seeni passeport, contrôler ba mu wóor que ni bépp ujaaj bu ñuy yóbbu, bépp kayit buy tax nga mën a dem, ànd nga ak moom. Yàlla Yàlla yombal te Yàlla mottali. Yàlla Yàlla sàmm leen, ñu dem ak jàmm, dellusiwaat ak jàmm, fekk leen ci jàmm fa tabaarakallaahu. Kon ñu gunge yoon seen ujaaj, xam naa ngeen jooy rek seen jooyu bànneex, mën ngeen a commencé jooy, bàyyi leen ñu dem ak jàmm, dellu seeg jàmm incha Allah.